Maam Cheikh nee na ñëw naa àddina, ñëwati àddina, am naa fukki ndey ak ñaar ak ndey Seydi mu Njaay mooy sama fukkee bi ndey ak ñett. Daane ku ngeen dégg ñu koy coow ci àddina, ku ngeen déggum baax ci àdduna, la ko tax a baax maag sëñ Bamba ca lañ bokk. Mu ne sama yoon wii nag mooy sama mujj gi yoon, damay noppalu ji, ndax sama borom moo ne ma Ibra Fall kaay dem daaru duniyaa. Ma ne ko lan lay wut daaru duniyaa? Mu ne ma yow sa borom bi la moom yow moo jëm daaru duniyaa, te soo ko wanewut du feeñ. Sëñ Moussa Ka ne mas nañu xibaar ak njëbbalam ba ne yàlla mi ko moom moo ko ne Cheikh Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon Cheikh Ibra Fall fa mu gis yàlla ba mu ne ko ñëwal dem àdduna wane gi sëñ Bamba, lii ma jëral lijjanti. Maam Cheikh nee na ma ne sunu borom waaw, loo ma ciy warlul foofu ca àddina? Ne sama borom na ma Ibra Fall soo fa demee di julli ak a woor yow ak sa waa kër it du ma leen fay. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma yow topp ma la borob julli, waaye borob jëf laa la topp. Maam Cheikh nee na ma ne wëriñ bëgg a dem, yàlla na ma Ibra Fall kaay, ne ma dëppaat. Mu ne ma bankal sa baaraam, nee na ma bank sama baaraam. Yàlla na ma liggéey gën jàng, joxe gën julli, maanoo gën koor. Maam Cheikh ne ma xam ne ko suñ borom yàlla daf maa génn ngàllo gi. Ne ma geesu na yàlla waaw, lu gën a gaaw a jàll as gor? Mu ne ma xanaa muñ tuuma ak a joxew ñam. Ma ne ko jox ma ma yóbbaale. Maam Cheikh ne sa borom waajal ma, ne ma ki ngay seeti nag mooy xeccari jaam ñi. Ne ko Ibrahima, garab ga nga xam ne ca la aadama dagge woon doom ba, na nga fexe ba delloo ko doom ba. Soo jàkkaarloo ak moom jaamu yàlla yépp mucc, te ku dul yow xamul garab ga mënu ko faa delloo, waaye ku dul sëñ Bamba xamul doom fu mu nekk. Moo tax yónneeb tey ba Ndakaar ba Sëñ Tuubaa yónnee woon moo gën a bàyyi xel. Ana kan la woo? Maam Aadama. Maam Aadama la Sëñ Tuubaa woo ba mu ñëw, mu ne ko Aadama ñëwal. Mu dikk, mu ne ko yow kat mindaa fu nii la tax ñu ñëw àddina ci yow la, ndax doom bala sa borom tere woon soo ko bàyyi woon tey ñépp nga àjjana.